Fii nga xamante ni tey moom moo di ci Pikine, mën na ne fii mooy écurie Falaye Baldé, fii mooy base bi. Fekk fa nag benn champion, benn ndaanaan. Li muy wax à chaque fois rek, nekk xale teewul nekk ndaanaan, nekk xale teewul am jom, waaye nekk xale aussi teewul nekk champion. Mu am nag bés bu mag bu muy waajal digganteem ak Bébé Saloum. Tey nag mu préféré def point de presse. Tey nag xam naa ne point de presse dafa xew. Moom Jacob Baldé, ñu war ko nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan à travers les différentes plateformes.
Waaw Boucar, ñu ngi lay fay. Ndax bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Di gërëm journaliste yu fi teew yëpp. Waaw, di gërëm tamit promoteur bi. Di gërëm monde entier, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa Pikine. Di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Maris. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Tey lan moo sabab tey nga ne tey da ngay def point de presse, pas que open presse, tey ni ko Sénégalais yi bëggee, say supporters ni ñu ko doon xaarane, tey nga ñëw saafonte ak ñoom, wane li nga liggéey?
Ah, man moom yaakaar naa ne open presse moom mosuma ko def. Waaw, lii sax dañ ma ko forcé. Waaw, c'était par force moo tax ñu def ko. Parce que dañoo signé promoteur bi contrat te bëgguñu. Waaw, ñu ngi noonu.
Mais loolu open presse comme ni ko ñëpp gis nañ ku ne xam ne aussi day laaj ouverture, day laaj tey, xam nga, mais lan la lu xew?
Non, dara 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 du dara. Peut-être dafa liyagul rek, dafa yeggagul suñu open press, dañuy bañ a sonal nit ñi. Premièrement, di ngeen open press yi dañuy sonal nit ñi ba pare sonal suñu bopp. Loolu rek lañ ciy daw. Waaw, waaye du dara.
Combat bi noo ko waajale?
Waaj nañ ko, ànd nag suñuy mbokk bu baax a baax a baax. Waaw, di si ñaanal ñu ci am combat comme ñu nekk Pikine, ñu siy bëre. Ku si mel ni Malo Seras, Sokh, Zambala, ordinateur, ñëpp am ndam. Waaw.
Xam nga adversaire bi nga war a bëreel?
Bébé Saloum bu baax a baax.
Loo xam ci moom?
Xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax.
Dafa tëjoon nag Jacob moom mooy loolu de. Jacob, interview sax da ngay wax ba sonn. Mais xam nga mbër bi nga war a bëreel?
Bébé Saloum bu baax a baax a baax. Macha Allah.
Mais gars yi war nañ la xabtal da nga war a ñëw toog xaw a Jacob dafa français ba mu ëpp quoi. Mbër day xajam.
Billaay.
Ah.
Mooy loolu. Non, xajal ci biir géew bi rek.
Ci biir géew bi rek daal.
Waaw.
Waaw, mais Bébé Saloum, loo xam ci moom ak loolu mën a wax tey ay qualité am, parce que champion la aussi.
Waaw, champion la moom, loolu kenn du ko bañal. Waaw, ku def 26 combats su ma juumul. Mu ngi noonu. Xaaju combat am sax bëri duñ ko. Waaw, ñoom moom ñu ngi koy nuyu au passage bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Préféré may la chance.
Grand bu jan, grand bu baax la daal, lu ñu mën a wax ci moom grand. Waaw, mais ci biir géew bi moom amul baax, amul bien.
Te Jacob nag, li ma wax à chaque fois rek, xëy na ñu bëri grand public bi, ñu bëri ñoo ko desewul xam. Mais ñii la ñu daje ci àll bi, ci mbapat yi, xam na ne vraiment mbëru jom na tey. Contre Albouri aussi la ñu bëri gën a bàyyi xel. Mais lan lañ mën a xaarandi ci Jacob Baldé jour J bi? Non seulement sam mbër bu mag ngay bëreel, waaye non seulement bés bu mag ngay bëreel, championnat ba tey nga war ko wane sa bopp tey.
War a def rek, lépp lu ñu war a def rek dañ koy def. Lépp lu ñu war a def rek dañ koy def. Yàlla bi moom ndam nag, ñu ngi koy ñaan ndam bu baax a baax a baax a baax.
Mën nañ xaar li xeex am.
Man ma bëree saa xeex.
Waaw.
Loolu mu doon nekk.
Raag dina am.
Dina xeex boobu, dina xeex bu baax a baax a baax.
Waaw, Adja Fatma, Adja Fatma.
Jacob, ñu ngi lay nuyu.
Fatma, ñu ngi lay fay bu baax.
Adversaire yi nga doon bëre ak Bébé Saloum, am na différence?
Non, si man moom amul différence.
Ah.
Waaw.
Ñi nga doon bëre ak Bébé Saloum gën a sax?
Est-ce que ñoo gënuñu koo sax?
Ah.
Ñoo gën a féete xale.
Ñu ñoo gën a féete xale.
Sax.
Ci cadre bëre dégg nañ ko moom lu mu wax. Mu ne mu bëre.
Waaw.
Mu ne kenn dàq ko bëre, moom moo la dàq bëre te li tax xale yi gën koo le jour bi. Ci Jacob la koy commencé.
Est-ce que fii moom bu dëgër dëgër bi la. Bii moom bu dëgër dëgër bi la. Nekkuma xale kenn. Muy noonu.
Grand contre petit xew, gis nañ fi nag ay grand yu corrigé ay boy. Bés ba lan, est-ce que tey yaa ngi xaarandi tey?
Comme li ma wax rek.
Waaye confirmé li mu wax.
Man comme li ma wax rek.
Waaw.
Ñaanuma Yàlla boo bokk ci booy boo xamante ne grand yi duñ koy corriger. Corriger. Du moins. Ñu ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu ndam.
Arbitre sifflé, Jacob day taxaw déglu Bébé Saloum ne mooy mag, wala arbitre day sifflé, Jacob dagg jénge yi wan ko ne may xale, may wut si, maa la mën, maa la ëpp doole?
Yow am na xaar de. Arbitre si sifflé. Comme ni ñuy def rek, dañ taxaw déglu la tuuti. Soo ñëwul rek ñu ñëw. Incha Allah.
Waaw, ngay ber nga bëri woon ak Albouri, bëri ko bëre bu mag sa diggante ak Albouri. Waa Pikine yëpp diggante ak Bébé Saloum. Te jour boobu waa Pikine drapeau bi daf la koy jox, jox ko Sokh, jox ko Malo Seras.
Jox ko ordinateur.
Est-ce que xam nga Bés bi lu mu war a représenté?
Zambala. Waaw, bés bu mag la de. Parce que soo tourné gis Pape Sarr sama wet, Thiam, Mortala, AS Pikine. Waaw, ñoom Malaw, ñoom Ama.
Suñu écurie Boy Balde ñëpp teew suñu ginnaaw, ñu xam waaw am nañ sas bu baax a baax a baax a baax a baax, mais lépp dañ ciy dem ak suñu xel rek.
Ama Baldé bëri woon ak Bébé Saloum jamono yooyu ngay door mu dugal ko fourrière Pokola, ma jëlaat ko sànq, mu ne ma da ngay yow yaa koy dugalaat fourrière loolu.
Maa ngi koy wax. Nee na moom dafa bëgg a ñëw redoubler d'effort. Ma ne ko moytul nag nga génnaale làmb ji.
Nga génnaale làmb ji.
Dëgër tëgg la.
Gis nañ Jacob nga yokk maas, adversaire bi ngay jëlee la wala lan la?
Non, dañuy entraîner rek, pas pour moom sax, mais pour yeneen combat dañuy préparer rek.
D'accord.
Waaw.
Sa diggante Bébé Saloum, comme ni ko kii waxee, gis nañ ni yaa ngi soog a bëri adversaire boobu, kon li nga wax rek tey suñu bëri Ama Baldé, mën nañu wax ni Jacob dugg na cour des grands. Sa génération am na la proposé nga bañ. Lan moo tax nga jël Bébé Saloum?
Non.
Wala jàpp ni mag mu neex a daan?
Non, pas ay neex a daan ak yooyu sax. Fii moom ku dem ba ñeme la rek, am na fu mu ko teg pour daan la. Waaw, moom am na fu mu teg pour daan ma, man tamit am naa fu ma teg pour daan ko. Dañuy ñaan Yàlla jour boobu Yàlla ànd ak ñun rek.
Foo teg pour daan ko yow? Sa gëm-gëm la wala?
Sama entraînement ba pare, waaw, peut-être compétition bi tey maa ko si gën a nekk foofu.
Xeebel du am ci combat bi?
Ah.
Xeebel amu ci nga xeeb ko nii si.
Mukk, su ma ko xeeboon du ma entraîné, du ma entraîné nii.
Mbër bu mag la de.
Xam naa bu baax, incha Allah.
Man ci wàllu mobilisation laay wax, parce que ku wax bés boobu, wax bés boobu bii dafa 6000 la. Te ñu bari bëgg nañu dox dem seetaani la, jënd bii seetaani. Wàllu mobilisation côté boobu fan nga ci toll? Est-ce que am na ñu la taxawu ci wàllu jënd ticket yi, blocu ticket yi, ainsi de suite?
Waaw, premièrement moom gisaguñ benn taxaw di woo premier magistrat de la ville, waaw, muy Timbo, monsieur le maire. Ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax mu jàpp si. Jóge foofu woo président AS Pikine Mor Gueye, ñu ngi koy woo. Tafa Seck tamit wàllu mobilisation AS Pikine. Pape Sarr tamit ñu ngi teg lépp ci loxoom. Waaw, comme moom mooy Pikine. Ñu ngi noonu ak Mortala bi mu gaaxa. Ñu ci bëgg a jàpp ñëpp, comme li may wax rek, ubbil nañ ñëpp buntu yi. Waaw, ñu ngi noonu, ñu ñëw jàpp si, parce que suñu amee ndam Pikine am ndam, suñu amee safaan tamit.
Xanaa.
Non, pas ay wéet, man yooyu moom gëwuma ko. Ay combat dama cee wéet ak yooyu noonu, dunduma yooyu. Man moom bañ na ko ba dama déjà dama réservé wu. Première des choses. Kon du ma toog fenn naan dama wéet ak yooyu noonu.
Mais soxla nga ndimbal parce que booy dañuy
Boobu waaw, muy jeune bu mel ni man rek da ngay soxla ku la jàppale. Wax dëgg fa neex Yàlla, ku lay pousse, ku lay conseiller, ku lay wax defal nii, doxeel nii. Peut-être amuñu ñoo xamante ni dañuy dimbali ci wàllu moyen, mais am na ñoo xamante ni dañuy conseiller, dañuy wax lu baax a baax a baax a baax a baax. À commençant grand Momo, grand Momo Diop, Thiès la dëkk, borom bergerie Youssou Seck, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Day jàpp si combat bi si zaahir si baatin. Waaw, di jël ay moyens di ma defal lu bëree bëri. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, grand Momo Seck. Waaw, grand Momo Diop, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Waaw, ni ñu ko waxee rek tey côté Pikine bi tey Jacob, est-ce que jotul tey aussi, waxuñu tam ngay dem di fëgg kër nit ñi, mais tey accessibilité ñi ñu am ci yow accès ak aussi Pikine bu xewlee ñu gis Jacob yu mel noonu. Certes xam nañ ne tu es quelqu'un de réservé, mais est-ce que tey jotul aussi mu nekk un partenariat gagnant gagnant yow ak Pikine yëpp?
Non, Pikine nay sama lépp. Suñ ma xamee ci àdduna, Pikine a tax. Su ma demee ba mel nii ma mel, Pikine a tax. Mais peut-être dama un peu différent ak sama yeneen morom yi rek. Waaw, peut-être ñoom mën nañoo dugg si nit ñi, mën nañoo dem ci ay cant ak yooyu noonu.
Waaw.
Mais ñun temps bi yëpp ñu ngi ci àll bi, ñu ngi compétition yi. Loolu dong, mais amuñu benn différence.
Compétition bi lan la def ci yow?
Lu bëree bëri, waaw.
Mbapat.
Lutte simple bi bu baax a baax, maa ngi ciy sant séeréer yi bu baax a baax a baax a baax, ndax gis naa njëriñ bi, daan ñi ma doon daan ak daan ñi ma daan ak lépp, gis naa njëriñ bi, parce que damay dem ci àll bi mel ni fa laa dëkk, dañ may teeru, teral ma, jox ma. Su ma amee tamit, waaw, ñu taxaw ci.
ñu dooleel Amul mooy loolu daal.
Su ma amee ñu dooleel ma, su ma amul ñu dooleel ma. Ñu loolu.
Léegi dafa kon gars yi intégré nañ la daal.
Waaw, bu baax a baax a baax. Soo xeex, soo dégloo sax da nga yaakaar ne Jacob séeréer la. Waaw, di nuyu sama côté papa yi tamit, waa Casamance, waa Guinée, waa Bignona, waa Añaak, waa Uñoog, ñëpp.
Jacob, gannaaw bi mu la nuyoo, sa combat yaa Bébé Saloum, ñëpp xam nañ ne combat bu la mën a yóbbu sori la ci làmb. Te ñu jot a bëre ak moom say classe wala ñi nga xam ne ñoo la jiit ci làmb, bi ñu ko daanee am na fu ngeen yóbbu. Combat bi, est-ce que xam nga lan la mën a représenté ci yow ci kaw boo amee ndam?
Waaw, lu bari maa ngi ko koy wax, maa ngi naan ko ginnaawam bi ginnaaw bu am barke la. Yàlla naa ko daan rek ndax ma bokk ci champion yi, parce que ñu ko daan ñëpp presque ay champion la.
Mais dafa bëri ay ndaanaan nag.
Lu leer.
Coow Bébé Saloum, ñu coow li bay bay bay, Bébé Saloum dafa mën a bëre.
Maa ko dàq bëri foofu, loolu moom dama ko koy wax, maa ko dàq bëri 10 000 fois.
Samay papa mbër, yaay mbër, ma bàjjan mbër, nijaay mbër, côté bu nekk dama am ay mbër ba pare ay séeréer ëmb ma, téye ma bu dëgër dëgër. Kon su taxawee naan moo ma dàq bëre dafay.
Mais combat bi dafay nekk combat bu rëy ci moom. Ndax bi ñu dalee bëre, bi ñu daanoo digganteem ak Ama Baldé, bi ñu seetloo fa la combat am jaaree yàqu. Boobaak léegi moo tax bu duggaatee fii da koy jaral lu bëree bëri pour mun laa daan.
Lu mu ko jaral benn rek, jaral na ma ko fukk, parce que millions yi nekk ci kanam may seen ni ak punkal yi ma gis ci kanam ni, waaw, dafay jaral lu bëree bëri.
Bébé Saloum taxul nga entraîné kon Bébé Saloum kon daa feneen koo visé du Bébé Saloum.
Non, lu gars yi di wax rek, bitiku mbagg boo xar si xolam magasin nga fay fekk, te bëgg nañ ay magasin yi magasin, waaw.
Bés boobu nag trophée empereur. Ki ko gagné day am 1 million 500 pendant 6 mois. Ceeb, diwlin, suukar, ravitaillement. Ci réew yaa ngi rêvé un jour bëre trophée empereur wala trophée
Trophée yi ñu teg yëpp, pas empereur sax, meilleur lutteur du monde ak lépp maa ngi koy xalaat. Ba ci MMA bi sax maa ngi ciy bëgg a yëngu, yàgg naa xaa wax. Waaw, moom bàyyi ma benn sport, parce que sport dong dama bàyyi sama étude, bàyyi lépp ndax sport dong laay def.
Ki gagné trophée empereur bi am 1 million 500 pendant 6 mois, loolu lan nga si?
Waaw, loolu lu ñu rafetul la, ndax roi des arènes bi rek dañ ko war di fay ba keneen di ko jël.
Mooy yoon.
Ñuy fay kooku, waxatuma ku ñëw nag teg couronne ampleur di fay, waaw.
Waaw, kon na woote après gars yi ak kilifa yi sànni. Waaw, woote na. Waaw, léegi moom ba ko mu woote ba pare rek, léegi sax mu wooteel.
Waaw, di woo waa Pikine rek, di woowaat waa Pikine bu baax a baax a baax, di woo waa Maris.
Mais yéen ñaar ñëpp mën ngeen wax, mën na wax keneen. Waaw, après wooteel.
Man.